Oui, ponk bi ñuy jeexalee mooy mbiru Cheikh Bara.
Cheikh Bara Ndiaye.
Oui.
Waaw, Cheikh Bara Ndiaye, affaire am dafa depuis avril la. Pour nit ñi mën a comprendre, parce que dañoo foog ne lu bees la wala lu yees la. Achat oto bi, c'est depuis le mois d'avril la jënd oto bu ni mel, 4x4 la boo xamante ne jaay nañ ko ko, et c'est deux véhicules d'ailleurs, du benn véhicule kese. Ci moom nag ay explication am lañ mën a jàpp, parce que sur les posts Facebook dañoo ne rek oto bu ñu sàcc la moom la jënd. Bi mu jëndee oto bu ñu sàcc boobu ba léegi, wax nañ ko mu delloo ko, mënu koo delloo. Ci li nga xamante ne les parti opposition bi ñu ngi koy nettali sur les réseaux sociaux, ba tax Cheikh Bara tey mu génn, bokk na ci li ñuy wax ne non seulement oto bu ñu sàcc la, ñu jaay ko ko, ñu dellu si ne ko nu mu tëdd na delloo oto bi, annulé nañ vente bi, parce que boo déggee annulé nañ vente, delloo nañ la sa xaalis. Moom ba léegi xaalisam kenn joxu ko ko, oto bi la téye. Mais daal ñee nañ annulé nañ vente bi, mais ba léegi Cheikh Bara dafa bañ a delloo oto bi. Moo tax porté nañ ko plainte, dem na police, mais day mel ni lépp dañ ko nekk di ko nëpp nëppal ci suuf, nit ñi bañ koo yëg, ci loo xamante ne ay information yoo xamante ne yu fausse la. Cheikh Bara Ndiaye, bi mu jëndee oto bi, d'après ses explications à lui, bi mu jëndee oto bi ba léegi, ñoom bi ñu waxee ne def nañ annulation de vente bi, kenn joxu ko xaalis, te moom mu ngi téye oto bi ba léegi. Te namit nag mënoo dugal nu mu tëddee ay millions ci biir oto, ñu lay laajaat oto bi te yow jotuloo xaalis. Je pense que ne ñun kenn képp ku ci ñun rek duñu nangu lu ñu mel, et que c'est juste que ne tey bu nekkee ne dossier baa ngi dem ba ci biir, lan mooy problème bi? Mooy ki nga xam ne moom mooy jaay oto bi, mais pas ki mu jaay oto bi, ndax ki nga xam ne mooy jaay oto bi, oto bi ci turam la nekk, carte grise bi ci turam la nekk. Kon bu la jaayee oto bi, yow nga muté ko ci sa tur, kon loolu lu légitime la. Léegi nag bu dekkee ne keneen moom mooy réclamer, da koy réclamer ki nga xam ne moom moo jaay oto bi, te ki nga xam ne moom mooy jaay oto bi nee na moom nu mu siti signé woon nañ li nga xamante ne mooy acte de vente ba pare. Léegi kooku moo bëgg annulation, te bi mu bëggee annulation dafa bëgg ñu delloo ko oto bi, bëggul ñu delloo ko li nga xamante ne moom mooy xaalis. Kon man je pense que ne ay taqal la ak ay saltel rek, parce que boo xoolee ba ci bis li dal Cheikh Bara mun na dal ku nekk. Ndax man mun naa jënd oto, gis ne tey sëriñ bu may jaay oto, ñu gis ne ci turu sëriñ la nekk, kon man damay jàpp ne sëriñ moom moom oto bi. Kon sëriñ bu ma jaayee oto bi, jàpp après ñu jàpp ne oto bi, même bu nekkee vol la derrière, ce n'est c'est ce ni te loolu sax du vol la derrière. Boo déggee explication, même bu nekkee ne vol la derrière, on peut pas m'imputer cela. C'est parce que c'est un député Pastef aujourd'hui que ñu koy tergiverser naan Cheikh Bara nii, Cheikh Bara na la, Cheikh Bara na la. Bu nekkutoon ne nu mu tëddati daf cee taale wala daf cee laqe, ñun ragaluñu toog fii wax ko, mais li ko dal mun na dal ku nekk. Kon qu'on arrête de dire que ne dafa jënd oto bu ñu sàcc. Nit booy jënd oto, munoo xam ba xam oto bi dañ ko sàcce wala sàcc ñu ko. Bu nekkee ne ka la koy jaay, carte grise ga ca turam la nekk. Léegi nag on dit nan la mun a amee 90 millions yoo xam ne jënd na ko oto. Mais Cheikh Bara Ndiaye, ñun je pense que man dem naa de këram benn yoon wala ñaari yoon wala ñetti yoon, valeur u këram romb na 100 millions. Kon kooku bu jëndee oto bu 90 millions, c'est quelqu'un boo xamante ne bam balaa nguur gi di ñëw, il vivait bien par rapport ak li nga xamante ne moom mooy train de vie am. Gisuma mu changé. Bu train de vie am changé woon tamit, fii lay toog wax ko. Mais Cheikh Bara, il avait déjà ses voitures, il avait déjà ses maisons. Soo demee këram rek, ñi muy dundal par jour, man dama ne peut-être 100 000 francs lay joxe dépense par jour, parce que këram y a plus de 30 personnes yoo xam ne man saa yi su ma fa demee, 30 personnes yoo xam ne bu ñu tegee bool, ñëppay ñëw toog di lekk. Dafa mel ni daara la moom moo fa nekk. Kon kooku loolu te loolu balaa nguur gi di fa falu la. Kon kooku je pense que ne train de vie bi mu doon dund moom la continuer di dund ba léegi. Bu changement amee, ñun ragaluñu toog fii wax ko, mais ay malversation la rek, ay tuumal yoo xamante ne pour man on doit même pas prendre nu mu en crédit cela.
Très bien, Cheikh.
Di wax dëgg si Yàlla su ma
Oui, sa jàng rek très rapidement la tànn.
90 millions bu ma si jotoon laay dootuma xuloo waa agence bi. Terrain laa siy jënd rek. Ah sëriñ dem ci quincaillerie bi commandé fer.
Ak ciment.
Ak ciment ak béton tabax.
Ak yi ci topp.
Waaye
Cheikh Bara Ndiaye ñaari kër la am, benn bi valeur 100 millions la, beneen bi 200 millions la.
Man laa
kooku yor na.
Man li may wax maa ko xam laa wax. Li may wax maa ko xam. État bi yéen laay waxal. Dimbali leen Sénégalais ñu jot ci suuf si mën a tabax. Ndax àll baa ngi ne yàmbalang. Bu dëgg. Dégg naa ay Sicap ak HLM.
Dëgg la.
Nañ ko yombalal suñ classe gii nga xam ne.
Bëgg nañ kër.
Location bi mu ngi ñuy bëgg a rey. Judd ci location, màgg ci location, dee ci location. Nañ ñu ci dimbali. Ndax dimbali boo gis daa ànd ak dimbali. Fi mu toll nii kuy dimbali sénégalais bëgg ñoo teggil location, yombalal leen ñu dëkkuwaay. Bu loolu weesoo, je crois que dañu toll foo xam ne dafa am lu ñu won sénégalais yi, am lu ñu jaay sénégalais yi. Du dëgg sëriñ? Mooy ci Jub, jubal, jubbanti. Mais au-delà de jub, jubal, jubbanti, tey dafa nekk une exigence citoyenne boo xamante ni question de transparence la, parce que koo xamante ni dañ la boole, nga am foo bokk, ñu am fu ñu la teg, am fu ñu lay xoole. Amaana yenn coow yi su amee, baax na nga indi si ay leeral ngir gindi Sénégalais yi. Sénégal tamit dañuy yaaxamti dara bu xewee, ñëpp tëb wax ci. Ña cay gën a wax sax mooy ñi nga xam ni, xam nga nag Sénégal li ko yàq, situation bi ñu jógee, dafa am ñoo xamante ni boo bokkee sax ci régime, boo sëqatee sax ñu ne nañ xool sëqat bi, ndax ay nit dem nañ fi sax ba ne Sonko day sañse wala day solu. Du dëgg. Avant d'être député, c'est une personne, il a le droit d'acquérir des voitures comme keneen nu mu amee sañ-sañu jënd oto. Du dëgg. Léegi ni coow li nag, man j'ai essayé de suivre pour comprendre. Il se trouve que Cheikh Bara fay na njëgu oto bi par tranche ca ka ko jaay. Léegi nag mbir mi am na leneen lu ci laxasu ci ki nga xamante ni moom moo nekk à l'origine. C'est ce que j'ai cru comprendre, parce que man mën naa jël oto ma jaay la ko, sama digganteeg yow, fay nga ma, waaye man mi la jaay oto bi, est-ce que fay naa ka ma ko seqaloon? Donc c'est léegi nag, bu fekkee ka ma ko seqaloon moom jotul ci koppar yi, day déclarer ni oto ba dem na.
Très bien.
Looloo tax ñu déclare. Maintenant, l'un dans l'autre, c'est une question d'honneur pour man. Cheikh Bara Ndiaye, bu ko yoon wooye, dafa war a dem ci yoon, ñu mën ay enquête ba mbir mi leer, mu setal ci deram ba mu set wicc. Du dëgg. Loolu daal laa amoon lu ma ciy wax, mënuma cee sori nag. Parce que ñu bëri noonu lañ déggee coow li, mais man ci li ma comprendre, du moom fayul, fay na. Ñu defal ko ko par tranche, mu fay.
164 millions.
Kaka jaay oto bi dafa amaat keneen. Léegi nag moom wane na këyit yi nga xam ni def na les virements ak yépp, ak këyit oto beeg yépp mu ak moom, ak acte de vente yeeg yépp. Kon moom amul lu mu ciy craindre wala lu mu ciy ragal, amu ci benn responsabilité. Maintenant kii jaay oto bi, lan moo dox ci digganteem ki jaay oto bi ak ca kamu jële woon oto ba ca njëlbeen? Foofu la débat bi situé wu. Maintenant, il faut diriger par l'exemple et l'exemplarité. Il faut que cette affaire soit tirée au clair. C'est une question d'abord, non seulement bu doon bu njëkk ba dañ naan Cheikh Bara Ndiaye tout court, mais tey Cheikh Bara Ndiaye bu ñu ko tuddee, dañuy tuddaale régime Pastef, parce que dañ ko ci boole. Moi en tout cas, c'est quelqu'un que j'apprécie énormément et à travers cette tribune maa ngi koy feddali suma kóllëre ak moom, parce que xam naa ko, bokk naa si ñi nga xam ni ñoom la defal ndoon plateau. Ñëw na, def na ak man plateau, man moom, Thérèse Faye et cetera, que je salue aussi au passage, parce que man ñëpp laa amal diggante bu may sàmm. Li ma neexoon ci moom sax mooy dafa nekk koo xam ni dafa décomplexé. À un moment donné mu am ay prise de position yoo xam ni porté na ko, xeexal ko réew mi ba tey mu am poste bii nga xam ni moom la am pour nekk poste député. Maintenant nag, ak koo mën a doon aussi, mbir mi faw mu leer, ñu teg ko ci yoon, mu leer devant tout le monde. Voilà, on jaaraama.
Merci Cheikh Omar Talla. Serigne, oui, très rapidement.
Waaw, bon, dama jàpp ni diabolisation la rek ak manipulation, parce que boo xoolee ni ñu Libale texte bi fële ca Seneweb.
Gis naa nag kulu naa yi toog.
Waaw, ak li Bara Ndiaye wax, jàpp naa ni am na loo xamante ni demewut noonu quoi.
Am na différence quoi.
Am na différence bu rëy.
Très bien.
Parce que Cheikh Bara Ndiaye li mu wax sax moo gën a logique. Xam nga, bu fekkee dafa am ñaari société yoo xam ñoo seexkoon jënd ak jaay, jaay kii jël na, jaay na ko oto, kële jëlaat na oto ba jaay na ko Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye la war ca moom pour mu wane ni moom oto bi.
Wane na.
Def na ko. Def na ko, ut na lam war a wut yépp. Léegi nag bu fekkee kële dem na ba ca biir, ci biir jaay ga mu jaay kële oto ba, ne ko sama oto laa soxla léegi pour ma delloo la sa xaalis. Waa léegi du si Cheikh Bara la war a dem pour nangu ji oto bi? Déedéet, nañ dem ci yoon. Man pour man yoon moo leen di àtte, mais nañu bàyyi entreprise de diabolisation, parce que Cheikh Bara Ndiaye, c'est pas la première fois ñuy jël wax ju ñaaw di ko teg si daram, di jëf jëf ju ñaaw di ko teg si daram. C'est pas la première fois. Donc kon ñëw nañ ci moom, waxtaan ak ñoom, moom la ñu waxtaan ak moom, d'accord aussi, ñu ne léegi nañ dem utiliser la presse pour yàq ko. Loolu mooy li ci am.
Non, ba pare sax li nga wax ni exactement, c'est ce qui s'est passé en fait.
Waaw, mais noonu.
C'est-à-dire moom il a acquis la voiture, fay na oto bi. Jox nañ ko kayitu oto bi.
Def na li ci war.
Defal na li ci war yëpp. Kon digg.